Barke yowmal xuloo jël basar. Am ngeen jàmm. Barke yowmal xiyam day lay la daa neen de coono mbaa kenn yabu leen. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ci fair play. Am ngeen jàmm. Naka talax-lax réew meeg dajji dajji ji yow, naka lay lay Baye Basiiru ji nu mu def? Ma ni Baye Basiiru nu mu def? Am ngeen jàmm. Ah, ma ni ko ci wëpp pëp pëp pëp. Barke yowmal xiyam, photo bi frappé na ma nag. Il m'a touché au fond de ma cœur. Barke yowmal xuloo jël basar. Barke yowmal xiyam, photo bi frappé na ma. Barke yowmal xiyam. Yo yo yo. Baye Sonko lim sañse garaaw na de. Kii lim sañse garaaw na de. Kii lu mu bokk Mobutu Sese Kuku Waka Wasa Banga. Neen de coono, am ngeen jàmm. Kii ki jotul nañu gëstooy maam ba xam nag. Ah, kii yi xeeti sañse fu mu ko dencoon yow? Ko si ma koppati. Lii bu yow di defal la neex. Lii de xëri bu ko sañsee dañ koy ree rek man xaw. Waaye kon ñi tax ñu yeb ma yow? Loo tax ma solee sama costume ak sama koppati ñu may ree yow? Bàyyi Sonko laal costume ak koppati doon tendance. Waaw, man lan moo tax sénégalais yi nenn ma yow? Costume ak koppati. Waaye kon lii de ku ko jàngul ci histoire maga la ko nettal. Li c'est une sañse de très longue date. Lii temps colon la ko daan sañse. Nen dek coono kii nan gëstu ay maam yow. Kii maam yi xaw compliqué nag. Ah ah. Non, loolu duma ko laal. Lii dub gànjul gànjul waay. Kii dub gànjul gànjul de. Il faut kii juuma ci histoire bi. Fi mu ne sañse bi la bëgg a daganal nii, sañse bi la bëgg a daganal nii ci fair play. Ko si ma koppati ku ko masaan sol reenan la. Am kii ni mu ko solee am sol nii bokkul yow. Kii. Xanaa may mbokk Éthiopie ah, Baye Sonko éthiopien nga. Aji Awa Jéy mi ci Gànjul. Pourtant Gànjul Gànjul la de. Buur Siin Njàmbe Ngom. Saanu Ngom. Ki xanaa gàddu ngomen la dëkk. Xanaa da nga am ay maam gàddu ngomen yow Baye Sonko? Ma ne xanaa da nga am ay maam gàddu ngomen? Lat Suku Saanu Ngom. Fabe Langaar Ngom. Da nga am ay mbokk gàddu ngomen? Bëkk Ngom. Yuqum Ngom. Ale Daaw Faal Ngom. Kii du mboxol Lat Joor ma xool. Aji Awa Jéy mi ci Gànjul. Buur Siin Njàmbe Ngom. Saanu Ngom. Lat Suku Saanu Ngom. Fabbe Langaar Ngom. Bëkk Ngom. Yuqum Ngom. Baay Yuqum, maam Yuqum mi moom xàmme naa ko. Maam Yuqum mi xàmme naa ko. Xàmme naa ko de, moom damaa yàgg. Xëri de surtout Kocc bi 1937 laa judd. Ale Daaw Faal Ngom. Faal julum ci ki lu mbokk Cheikh Ibrahima Fall yow? Mangonde Anta Diop. Ki day topp histoire mu doonub soose ba ci yàgg mu doonub joolaa, ba ci yàgg mu doonub wolof. Baye Sonko koy topp ba ci yàgg mu doonub guinéen. Baye Sonko koy topp ba ci yàgg mu doonub pël Fuuta. Kii ngay lim ay maam ba ci yàgg mu doonub balanta. Sonkoy Sénégal kon. Damay laaj rek, ma ne Sonkoy Sénégal kon loo ci xam? Ah déet, damay liir kat mu ne Aji Awa Jéy mi ci Gànjul, Buur Siin Njàmbe Ngom, Saanu Ngom, Lat Suku Saanu Ngom, Fabbe Langaar Ngom, Bëkk Ngom, Yuqum Ngom. Maam Yuqum moom xaame naa ko. Ale Daaw Faal Ngom. Mangoone Anta Diop. Waaw, mbaa léegi loolu yow. Waaye gàddu ngomen da am nañu fa sant Diop. Ak ngomen yëpp am nañu fa sant Diop. Daa man aw ma kii de.
Vraiment vraiment nag man nit nit laa ci xam daal. Nit nit laa ci xam. Nit nit laa ci xam. Kii bu ma ko toppee damay tardeel te la science leweegul. Alhamdulilahi rabbil alamin ba sama projet ba mujjul jàll. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin ba sama projet ba mujjul jàll. Fond Covid bi gars yi talax laxa di daj day déposé projet ba ma déposé projet. Di toog di xaar Yàlla. Fu ma tasee waa ji mu naa ma Yàlla baax na, projet bi léegi mu génn. Ca laa xëyee un jour bon jour rek génn ci Carrefour bi jënd gerte caaf. Maire bi jaay ma gerte caaf, ma yéey di yéey di yéey ba ci yàgg kayit gi mu laxase gerte caaf bi ndekete projet ba. Mu wóor ma nag sama projet jàllul. Heureusement ma yéey ba ci yàgg rek gis ñu ni ma xëri surtout kocc bi. Sama projet ci laa doon yéey caaf. Voilà, léegi sama projet jàll. Léegi ñi seen projet jàlloon ca fond Covid ñu versé leen ay millions. Ah, bàyyi procureur a ngi woote de. Ah, na nga def ak coono, am nga jàmm. Yii ne ko ci sekk sekk mi ci mbéy, sekk sekk mi ci kaso ba. Ay way Yàlla Yàlla moo tax ko lu waaye di yóotu rek na fexeel mu doon sa njiglaay. Yaa ilaha illallah. Wii heureusement. Ah waaw, ñoom noonu la, ñoom projet yi moment boobu dañ koy séddale séddale bukki bii, bukki bii, nduur bii, Sàmba bii, ki ndeyam dee. Am nga jàmm. Sekk sekk mi ci mbéy saaxa yaa nga la mbaay mbaa kenn yebul. Ah, heureusement man jamonoy Covid bi ma déposé projet damay dox ba ci yàgg mujj gi ma ko yéyee caaf man. Barke yow mal xiyam. Te waa ji ma jox demande bi que heure bu ma dajeek moom mu ni ma non, Yàlla baax na xëri, il est en cours, il est en cours, d'ici quelque temps incha allah. Carrefour bi laa génn di jënd gerte, sama propre dossier ci lan ma laxase la gerte gi, ma xam ni projet bi jàllul. Heureusement. Léegi Baye Moussa sekk sekk mi ci mbéy saaxa yaa nga lambaay njiinoo njiin wala non du njiin farama réer kii njiin mi ci ruq bi la ci fer pele. Ah, day leer rek, kii njiin mi ci ruq bi la. Am nga jàmm. Wop pop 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 wuuwe Baye Moussa, Baye Moussa Seck na rek coono. Ah, kon yow sa projet jotoon naa jàll. Excuse me de, am na ndaw lu ma bind rek Baye Moussa. Moo tax man bàyyi naa bind projet, bàyyi naa bind projet. Moussa Seck, ba ma la déggee ca 2018 nga naan politicien laa bëgg a doon, damaa bëgg a doon maire, laa xam ne jikkoy nitu Thiès dab na la. Léegi Baye Moussa Seck bokk na ci ñi nga xam ngeen jamono bii fond Covid dossier ba daa yëngu. Baye Porok waa ci fair play rek, man sama projet jotul woon a jàll. Da day leer rek parce que leeral daa jot. Man sama projet jotul woon a jàll période Covid 19 bi ma bindee projet déposé ko 3 jours 4 jours plus tard Baye procureur laa génn ci Carrefour bi jënd gerte, benn maire laxas gerte jaay ma kayit gi mu laxase gerte gi mooy sama projet ba mujjul jàll. Xam nga jamono boobu projet yi bii bukki bii nduur bi Sàmba, maanaam lobby bi boo ci bokkul sa projet du jàll. Léegi pour leeral la rek, man sama projet jotul jàll. Voilà, sama projet yéyee naa ko caaf, leer rek. Voilà, léegi Baye Moussa la projet am jàll ci fair play. Léegi dañuy déglu ji Baye Moussa ndax bi muy sóobu ci langue politique ni mu duggee moo am doole, parce que li mu foogoon ak li nekk bokkul, comme Angleterre ak pomme de terre, c'est diamétralement opposé ci fair play. Réew mam ne opposant ma ci xam. Léegi ok, dañuy déglu Baye Moussa ci fair play.
Waaw, dama ne la sànq ne la ci sama biir wax ne sama yéene mooy man nekk meeru Thiès, te loolu bokk na ci sama yéene, bokk na ci li nga xam ne bëgg naa ko.
Man Moussa Seck damaa bëgg a nekk député, te politique bi damay dugg ci politique bi, ndax politique mooy tax nga am li nga bëgg. Sénégal moo toll foo xam ne ku politique doo am dara.
Il faut ñu fexe ba réew mi déglu ñu, te réew mi tant que nekkoo ñëwa ci géewu politique bi ñafe ba jël see am ci ay responsabilités du ñu mën a déglu.
Merci beaucoup gars yi. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi ne encore une fois le 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ku corrigé yàq xam am ngeen jàmm. Baye Moussa Seck 2018 la génn ni dafa bëgg a doon maire Thiès.
Sama yéene mooy man nekk meeru Thiès.
2 semaines lañ ci teg mu def conférence de presse ni daa bëgg a doon député.
Ndax politique mooy tax nga am li nga bëgg.
Li sama maam Kocc naan ab géwél bu reppee ceeb xare lu mu jiin da koy xeeb. Eh, chers compatriotes géwéliens, excuse me, mbasa mbasa gun taj, voilà, excuse me.
Ñooñu dañoo soof leen waaye wax ñu fag nañ leen a yàpp. Chers compatriotes géwéliens, excuse me, waaye Baye Moussa Seck mii barke yow mal xiyam li sama mbokk géwél yi naan, maanaam ab géwél bu reppee ceeb xare lu mu njiin da koy xeeb, lu mu siif da koy xeeb, moo ko dal. Une semaine 2018 la taxaw ne daa bëgg a doon maire, une semaine plus tard mu taxaw ne daa bëgg a doon député, maanaam xëtum dee ko dugg boobu. Xam naa moment boobu ñu toll mi ngi waxtaan ak ay nitam. Voilà, léegi ñu xamal ko ni ko langue politique mën nga cee lekk dara. Dans la même conférence de presse, Baye Moussa Seck nee na réew mi boo fi nekkee te duggoo ci politique mooy doo am dara, maanaam ku dul politicien tekki woo dara. Loolu la bëgg wax pour résumer leen. Maanaam pouvoir bi fi nekkoon à l'époque loolu la defoon ci bopp doomu aadama yi, maanaam pour noot askan wi ba lépp lu ñu bëgg ci ay carte électeur man ko am. Bu ñu xawee ni dangaa xaw a am tuuti yenn démarches yi wala ca koñ ba nga dëkk nga xaw faa am tuuti ana yow ana man rek, ñu ne voilà kii war nañ ko mën a solde pour bu ñu demee élection mu jàppale ñu lëfa ngi ci mim réew. Voilà, léegi Baye Moussa Seck dafa taxaw ne fii Sénégal boo duggul ci langue politique maanaam day mel ni yow moom nagu gàmm ngay doon, da ngay dem rek mais amoo yaakaar. Waaw, léegi moom ni mu duggee baax na, mu tekki ni moment bi ñu toll boo bëggee dugg ci langue politique da ngay génn ci nit ñi, wax ak nit ñi ndax nit ñi déglu la.
Il faut ñu fexe ba réew mi déglu ñu.
Waaye instant bi ñu toll 2025, tey la lan? Tey la 21. Bàyyi procureur déglu na ko ba pare. Histoire de projet lu garaaw laa leen di wax nii. Jamonoy Covid, maanaam projet yi nga xam doon nañ ko jox ñenn ci sénégalais yi te du ñëpp, maanaam séddale bukki ni ma leen ko waxee, bii bukki, bii nduur, bii sàmba, bii ki ndeyam dee, te lépp génnul bukki. Nga doon xale, doon jeune, am talent, am xam-xam, soit xam-xamu école, soit say projet yi positif te mën a dugal ci gafak ak état doon tëkk bis bu ne 20 nga déposé ci fond Covid bi pour ñu jox la projet, pour ñu jox la nga liggéey sa projet, duñ ko def parce que bokkoo ci lobby bi. Maanaam moment boobu ñu toll, képp ku bokkoon ci lobby bi Macky Sall, maanaam gang bi, ku ci bokkul rek bokkoo. Léegi nag Baye Moussa xëy na ci gang bi la bokk, dese na maa leer, waaye sama yaakaari bopp ci gang bi la bokk. Voilà, léegi comme Yàlla def na Macky Sall dani la xaw ma moo ni la xaw ma, waaye nitu Cees, nitu Cees, nitu Cees, man temps yi toxu laa bëgg sax, ah nitu Cees. Voilà, léegi moom Yàlla def na moom bokkoon na ci ñu dugal projet mu jàll, ñu werse ko, xaw ma 8 millions la, xaw ma lu mu ca doon, dese na maa leer, waaye yaakaar naa 8 la. Day leer rek. Bàyyi procureur fi mu ne nii day toog, fi mu ne nii daa mel ni ku monté assurance ci internet bi. Fond Covid lay xaar ko ci wax parce que dossier bu ubbi nañ ko. Man nag dara laa ko sans projet jàllul de. Bàyyi procureur day leer rek, sans projet jàllul. Man sans projet bi ma ko déposé une semaine laa ci teg, ma jënd gerte caaf, ñu laxasal ma sama propre projet gerte caaf, ma xam ni lëfa ngi ci jàllul, demande ba jàllul, ma sant ko Yàlla, xel ma dem ca maam Kocc loo waaye di yóotu fe xel ma doon sa njëg laay. Ñun suñ projet jàllul, yow sa projet jàlloon na, yow sa projet jàlloon na. Ah bu jàllee di ay bu jàllee da ngay wuy, ah man naa man sama bés jàllul. Léegi Baye Moussa projet am jàll na, ñu versé woon ko 8 su ma juumul. Mu jëloon intention ak décision taxaw wax ak askan wi, askan wi déglu ko, mais à ce moment procureur lay waxal, procureur koy déglu. Voilà, la science élevée. Loolu rek laa leen bëggoon a nettali. Beneen bi ci topp mooy bàyyi procureur Baye Moussa Seck mii mënoon naa mujj laa la wax. Ah kii yorul paasu gën gi neew, kii mënta génn réew mi. Baye Mansour Faye nday mbilli ji, xanaa nanga ko ragal yow Baye por, xanaa nga ragal Baye Mansour Faye, wutal ay ndomba rek. Ah moom wutal, demal takku ba dëgër, ñëw taxaw suul tànk yi, convoqué ko ci nii mbaa ci naa parce que yow mal xiyam moom po bi unku ngay wut diwoo bay porok, po bi unku ngay wut diwoo taxaw. Voilà, unku kenn du ko laal, moom ku ko laal dee, bu la laalee nga dee. Voilà, po bi unku ngay wut diwoo taxaw suul tànk yi, convoqué ko ci wa zaahir ak wa baati. Man dinaa fese ne ray nag yi ñuul kuk kana ku ko convoqué te yorooy gàllaaj da ngay faatu. Voilà, la chance est levée. Loolu la Baye Moussa mi ngi ciy ŋaam, loolu laa leen bëggoon a wax rek. Voilà, ci fond Covid bi ci la encaissé woon as lëf. Man nag moom sama projet mujjul jàll, te ku sa projet jàlloon rek désabonné tax te tawaaj day leer rek. Day man du ma recevoir ay sàcc de. Ku sa projet jàlloon pereel désabonné ci compte bi bala ñu naan da nga abonné ci compte xëri bi di déglu information yéen ñaara yam.
Voilà, léegi nag ku sa projet jàlloon mën ngaa désabonné wu te jaar yoon wi. Ah, di demal de, da ngay wuyu ji de. Voilà, man nag sama projet jàllul, yéyee naa ko caaf. Bis bi ma ko déposé, une semaine laa ci teg, dem jënd caaf, maire bi ju laxas caaf jox ma, may yëy di yëy di yëy ba ni xubeet, ma ni xool mu ni xëri. Voilà, ma xam ne sama projet jàllul, sant naa ko Yàlla nag, parce que moment bii je suis libre. Voilà, projet kumba am ndey, kumba amul ndey moom nii rek, yàgg-yàgg ci kaso yi nga jëm. Voilà, man nag jotu moon a am projet, man jotu moon, man sama projet bindoon naa ko waaye jàllul. Sant Yàlla bu wér. Voilà, sant Yàlla bu wér. Ay projet sama ngañ ci golo gu puudaru, man aw ma projet, man aw ba day leer rek bay aw ma projet de, man jotumaa dugal projet. Voilà, sama projet yéyee naa ko caaf. Day leer rek, parce que Sénégal mooy réew moo xam ne moo tax ay demande yi bàyyi naa koo dugal man ak i projet. Sa projet ngay dugal toog, ki nga ko jox heure boo dajeek moom mun la noo Yàlla baax na. Demande non, ça ira bientôt incha Allah, léegi ñu woo la, nga toog di xaar. Da ngay xëy di jënd gerte caaf, xoolal ñu laxasal la sa propre projet caaf. Ay milliards nga jënd ci gerte xottu 10 dërëm wala ay millions. Voilà, sa projet nga mujj jël lem bam roo toog ci jàpp sa bopp. Waaye voilà la réalité. Projet kumba am nday, kumba amul nday moom, ah, bu ngeen di tëddi kaso, ah déet, bu ngeen di tëddi kaso kenn du leen gunge, kenn du leen wéttali. Projet kumba am nday laa kumba amul nday moom noonu la rek, Yàlla baax na. Ok, pen yàggul, góorgóorlu rek. Sambour neuf rek. Sangomar bu dee Thiès, bu dee Thiès la Sangomar si faire pelle Sangomar boo demee nuyul ma sama gaay yi, ñoom it yal neen Yàlla génne, yàgg nañ fa waay. Korok waa korok yàgg nañ fa de. Neen def coono bàyyi procureur naa def coono bàyyi Mansour Faye xam naa ne bu fekkee da ngeen ko ñimewul te ngeen maa wax te ngeen maa solo robb yi bokk. Ma ne ko bàyyi Mansour Faye, bu fekkee da ngeen ko ñëw solo leen ma robb yi bokk. Ah, neen def coono.